Wa in qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin, aqulu naam, wirdi li nayli safaa'i. Boo ma laajee ne ndax wirdo wi yooni Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ne la waaw, ndax wirdo wi dara taxu koo jóg lu may àggale nit ñi ci safaa gi nga xam ne moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yónni ko. Huwa alladi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Loolu tim moo tax a jóg wirdo wi nga xam ne pour dem ba àggale jaam bi ci safaaw, àgg ci tazkiya bi nga xam ne Alquran wax na ne qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Ñi nga xam ne sellal nañ bakkan bi ba bakkan bi mën a jël lu tukkee ci Yàlla, sellal nañ bakkan bi ba nga xam ne bakkan bi jël na place yi topp bànneexi bakkan, def ko ci place yi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yuminu ahadukum xatta yakuna hawaahu tabaan lima jitu bihi. Kenn du gëm ba xatta yakuna hawaahu tabaan lima jitu bihi, kenn du leen du gëm lu may dem na ba bànneexi bakkanam dëppoog li nga xam ne loolu laa ñëwee. Loolu bakkan bu ñu sellalut, bakkan bi mënul loolu. Zikkar yi nag dara taxu koo jóg lu may pour sellal bakkan yi. Bàyyi ne fa mal wirdu illa zikru lillahi waxdahu. Zik wirdo wi du lu may tudd Yàlla, ndax laa ilaha illa Allah moom la ñuy wax. Nusalli ala almuxtaari xayri waraa'i, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ci mbindeef Yàlla yi. Gannaaw laa ilaha illa Allah, ñu ngi julli ci yonent bi, ñu ngi def istigfaar. Istigfaar sax tudd Yàlla la, ndax astaghfirullah ngay wax. Bu ngay wax astaghfirullah, yaa ngi ñaan, waaye yaa ngi tudd Yàlla, ndax yaa ngi wax baati Allahu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne afdalu zikri laa ilaha illa Allah wa afdalu duaa astaghfirullah. Gën ci zikkar mooy wax laa ilaha illa Allah, waaye gën ci ñaan mooy nga wax astaghfirullah. Mu ñëw ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ngëneelam ku nekk xam na nim day, waaye julli ci yonent bi ba tey tudd Yàlla la, ndax mënuloo julli ci yonent bi lu may yaa ngi koy booleeg turaw Yàlla wi nga xam ne moom ngay ñaanee Yàlla mu julli ci yonent bi, ndax da nga wax ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Kon julli ci yonent bi ba tey tudd Yàlla la, ba pare rax ci leneen, mooy yaa ngi ñaan Yàlla julli ci yonent bi, te boo jullee ci moom Yàlla julli ci yow fukk. Bàyyi ne suñ wirdo wi duhul lenn lu may loolu. Buñ ci doon guddal moom mooy jël suñ waxtaan wi. Fa maa fihi zikru cheikhi aw zikru gayrihi. Suñ wirdo wi tudd sëriñ bi nekku ci, tudd keneen ku dul sëriñ bi nekku ci. Loolu moo doon yooni gaaña. Bu leneen xewee ñeneen a ko xewal, waaye lii la bàyyi wax. Suñ wirdo wi doo dégg ñi ne bu ñuy sikkar, doo dégg ñuy wax ne yaa Cheikh Ahmed Tidiane, yaa Cheikh Ahmed Tidiane. Duñ sikkar yaa Cheikh Ibrahim, yaa Cheikh Ibrahim, waaye yi ñuy sikkar mooy yaa Allah, li ñuy sikkar mooy Allah, li ñuy sikkar mooy laa ilaha illallah, li ñuy sikkar mooy astaghfirullah, li ñuy sikkar mooy salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Boolewul nit ñi jëme leen ci lenn lu may jëme leen ci Yàlla. Waxtu buñ buggee jaxase Yàlla ak leneen rek, mu taxawaat summeeku xeex ak ñoom ba delloo leen ci Yàlla tabaraka wa taala.